UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Ilimaani jëwriñ ju war nañu ko tànn. Yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne di gàttandu dogal bi nga xam ne kon jamono ji ñu ngi koy xaar ci biir réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ndax nag kii di njiitu réew président Macky Sall ak ñi mu àndal danañu jël ab risque boo xam ne kon dana jëm rek ci taxawal ab gouvernement tey guñ ci jongante législative yi nga xam ne jàpp nañu ko 31 fan ci weeru sulet wi ñuy seenu. Yéenekaay yu bëri xëy di xamle rek ne jamono ji kay li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu président Macky Sall ak ñi mu àndal taxaw doon na loo xam ne kon ab jafe-jafe dëgg lañ ca nemmeeku. Kii nga xam ne kon moom moo nekk ci ab jàngatu politique boo xam ne kon Moussa Diaw lay wuyoo, moom moo gisee lu mel di xam ne kay jamono ji li nga xam ne kon gis nañu ko ku jëg politique bi taxaw ko, waaye tam président Macky Sall li ñu koy xaare loolee kay ab jafe-jafe dëgg ko xat-xat ca la toll. Kan moo war a nekk ilimaani jëriñ doon premier ministre? Yéen kaay bi di ñu xam le ne jamono ji mën naa am nag ñu tabb ko ginnaaw bi nga xam ne kon amal nañu jongante législative yi nga xam ne kon jàpp nañu ko 31 fan nag benn ci weeru sulet bi nga xam moom la ñu seenu. Tribune yéen kaay moo njorte lu nu mel. Yéen kaay bi ba tey di xam le ne remaniement gouvernemental boo xam ne kon ñu ci bëri bëri ñi ngi koy xaarandi ngir ñu mën a xam kan ma war a nekk ilimaani jëwriñ. Yéene kaay bi di xam le rek ne jamono ji kay kii di njiitu réew mi ak ñi mu àndal ñoom nag fi mu toll ni daanaka ak jiixi jaaxa bu mat ca la nu ne, ndax nag ñu ci bëri tiit nañu ne boo sàggoontul bu ñu tànnee ilimaani jëwriñ ji te eggagun ci jongante législative yi doon jongante yu moom la ñu war a tànnee député yi, boo sàggoontul mën naa yàqal lu bëri waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñoo ñu àndal. Yéene kaay bi diñu xam ne bu ñu tànnee ba pare gouvernement bu yees boobule faaw dana am ñoo xam ne kon danañ ca bég, waaye dana am ñoo xam ne kon danañ merte, boo sàggoontul danañ mën a taxawee neneen loo xam ne kon du gën ca ñoom. Yéene kaay bi di xamle rek ay jamono ji li nga xam ne kon moom moo di dogal buy kii président Macky Sall jël na weeru décembre wi ñu weesu la wootelu woon ca pencum ndaw réew ma lu jëm ci wàllu poste premier ministre bi ñu indiwaat ko, ndax kat nee na woon mënu koo boole ak li nga xam ne kon moom la ñu ko takkal ndomba tànk lu yees muy njiital Union africaine. Yéene kaay bi di fàttali ne poste premier ministre moom ñu ngi ko faxase woon ci biir réewum Sénégal ci atum 2019. Yéene kaay bi di xamle ne remaniement ministériel doon gouvernement bu yees bu boobaak léegi ñu bëri bëri ñi ngi koy xaarandi, waaye nag jafe-jafe dëgg lañu ci am ndax danañ ko mën a amal wala déet. Yéene kaay bi xëy di xamle naan luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii moom xalaat yee ko wax ji bëri na ci lool. Président Macky Sall mi nga xam ne kon daanaka nag dafa yàkkamti woon lool ngir indiwaat li nga xam ne kon moom moo di poste premier ministre ci xaat lu gàtt loo xam ne kon dam woot wa ma dëggal ko ci li pencum ndaw réew mi. Yéene kaay bi xëy di xamle ne kay fi mu toll nii daanaka jamono ji ay jafe-jafe dëggantaan la ci am ngir mën a xool lan moo war a tax mu indiwaat lii di poste premier ministre bi, waaye naka la koy defee ba kenn du mer. Yéene kaay bi xëy di xamle nag ne loolu ab jafe-jafe le mandat. Yéene kaay ñu koy nettali. Beneen yéene kaay tri Témoin quotidien moom nag ma nga ca fipp goo xam ne kon ñenn ñoo xam ne kon boo sàggantul ñi ngi ci wetu njiitu réew mi danañ ko fipp nekk nag ci aljuma ji lañu koy xaarandi ca Tambacounda. Yéene kaay bi xëy duñu xamal ne boo sàggantul buñ ca noppee danañ jox ñi xam ne kon ñoom ñoo di waa Kaolack ci tournée politique boo xam ne kon ak économique boo xam ne kon ñu ngi fay xaar kii di njiitu réew mi. Yéene kaay bi xëy di xamle ne loole nag bari na si ñoo xam ne kon jamono ji ñoom nag ña ngay xaar bu baax a baax kii di njiitu réew mi. Yéene kaay bi di xamle rek ne tournée économique bu ñu ngi ko cay waajal. Témoin quotidien nag jamono ji ñenn ñi nga xam ne kon danoo mer lool ne ñuy xaari njiitu réew mi doon loo xam ne kon lu rafet la ci moom, te nag day fi mu toll nii mën na ko yàqalu bay parti ak coalition yi nga xam ne kon ñoom danoo bëgg a sóobu ci wàllu jongante yi nga xam ne kon moom la ni xaarandi muy jongante législative war a tànn député yi. Yéene kaay yu bëri xëy nañ di ñu xam le ne ab dogal wàcc na ca parrainage ba baye boo ñu waaj ko. Yéene kaay bi xëy di xam le ne képp koo xam ne ba ngaa samp sam dënd ngir rek laaj baatu askan ci jongante yi faaw rek nga am loo waajal muy parrainage bi. La ñuy sàkku ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi mooy lu mu néew néew ci kenn ku ci ne ci nga xam ne kon ñoom ñoo bëgg a laaj loolee nga xam ne kon moom moo di baatu askan wi faaw rek nga dajale lu toll ci 34,580 nit ñoo xam ne kon danañ la signal ab xaatim boo xam ne kon luñ ci mën di nemmeeku ci 14 diiwaan yi lu mu néew néew 7,000 bu nekk nañ ci jële ci juróom maanaam diiwaan juróom-ñaari diiwaan yooyu la fenn fu ci ne danga ci jële lu mu néew néew junni. Yéene kaay bi xëy di xam le ne képp ko mënu loolu bay boo nga dem toogi fële, ndax loole mooy li nga xam ne kon moo war a gunge 15 millions yi nga xam ne kon moom lañ cee laaj. L'info yéene kaay ñu koy nettali. Yeneen yéene kaay ñoom ba tey ne nag lii ñu ngi ko jële ci direction générale des élections ñi nga xam ne kon ñoo génne lu mel. Yéene kaay bi ba tey di xam le rek ne jamono ji parrainage bi nga xam ne kon jamono ji day wàññi Liste bi nga xam ne kon daanaka sëmbax looga la ñuy bëgg a moytu. Le Quotidien yéene kaay xëy yokku ca ne nag kilifa politique yi ak candidat yi nga xam ne kon ñoom dañoo beru doon ay indépendant, ñoom nag war na noo xam li nga xam ne kon moom la ñuy laaj ci wàllu pom yi ngir ñu mën caa bokk. Yéene kaay bi xëy di xam le ni nag lii parrainage électoral la. Walf Quotidien xëy nag di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku ne di laaj kan moo war a jiite ji liste Benno Bokk Yaakaar ci législative yi nga xam ne kon moom la ñuy ji seenu. Yéen kaay bi xëy di xamle rek ne jamono ji jafe-jafe dëggantaan la ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg kan moo war a nekk ci bopp ko li nga xam ne kon moom moo di parti boobu léegi ngir mën a jiital lu jëm ci wàllu ko liste yi. Yéen kaay bi xëy di xamle ne kan lañ cey jiital, loole jafe-jafe dëggantaan la ba fi mu toll ni xamaguñu ko ba tey, góor ak jigéen kenn ku ci ne. Sud Quotidien yéen kaay bi xëy di xamle ne niki démb naam bés bi jigéen ñee ko moom, waaye góor ñu gunge nañ leen ci talaata boo xam ne kon bàyyi nañ ci xel li nga xam ne kon moom moo di jigéen ñi, sargal nañ leen ci. Yéen kaay yu bëri ñoo xëy di si dellusiwaat ak anam biñ ko màggale. Témoin Quotidien xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci àq ak yelleefu jigéen ñi, ñu ci bëri bëri yëkkati nañ seen kàddu ne naka loole la ñu bëgg ñu gën leen a wax, gën leen a jox cër, kan moo war a wax ci seen aw tur. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne jamono ji kay ñoom ñoom moomee, kon nag nan leen bàyyi li nga xam ne kon moom moo di seen àq ak seen yelleef. Journée internationale des droits de la femme, yéen kaay bi di fàttali ne démb lañu ko doon màggal, mu doon bés boo xam ne kon jigéen ñi ci nekk ci biir réewum Sénégal ñoom fàttewuñu ko, ndax nag wane nañ ca seen bopp bu baax a baax politique bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci doxalin bi ci yéenekaay. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne bari na ci ay yéenekaay yoo xam ne kon jigéen ñi ña ngi ca wane seen bopp ci ay poste de responsabilité yoo xam ne kon ña nga ca bopp ba. Laas yéenekaay xëy lim ca ñenn ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñooy jigéen ñi ña nga ca donkaase ga. Bés bi Le Jour moom itam ba tey ma nga ca di xam le ne jamono ji xeex ba ca Ukraine foofee nag am na ñeenti doomi Sénégal yoo xam ne kon dañ faa tàggatémbe. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne jamono ji réew moome di Ukraine, Russie ñoo ko song ko ak ay song yoo xam ne kon ña ngi leen di soqi bal yak. Ministère Sénégal bi yore wàllu ko biti réew doon Sénégal extérieur moom nag jamono ji mi ngi xool lépp lu mu man rek ngir doomi Sénégal yi nga xam ne kon des na fa ngir rek ñu mën leen faa génne. Su naataangoo yi xëy di xamle rek ne jamono ji jafe-jafe dëgg lañu fay dund. Enquête yéen kaay di xamle ne gouvernement bi ak politique bi nga xam ne kon moom la ci defar, rawatina ci wàllu ko yokku njëg yi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamle ne ndax ak wàññi dëggantaan nemmeeku nanu ko ci luñ ci mën nemmeeku, askan ñoom ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne xamuñu naka lañu ko ca nemmeekoo. Yéen kaay bi di ko xamle di enquête. Libération yéen kaay moom ba tey ma nga ca lu jëm ci wàll ko suuf si nga xam ne kon dañu ko cee nemmeekoo, que lu jëm ci wàllu ko loole di Alioune Badara Thiam e kon mi nga xam ne kon yéen kaay bi moo xëy nag di xam le ne jamono ji ñu ngi ko tudd ci mbirum suuf soo xam ne kon jamono ji yéen kaay bi moo xëy di xam le rek ne jafe-jafe dëggantaan tàmbali nañ ko caa nemmeeku, lu toll si 55 hectare yoo xam ne kon yéen kaay bi mu ñuy xamal ne nguur gi moom moo ko jox. Fan la ko jële? Coow la bëri na ca lool. Libération yéen kaay xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ay jafe-jafe dëggantaan kon ñu ngi ko cay tudd ci fànn wu ni mel. Ba tey lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di Ukraine ak coow la fa am, yéen kaay yu bëri xëy nañ di nettali woote téléphone boo xam ne président Macky Sall woote na ko kii di njiitu réew Russie doon Poutine. Yéen kaay bi xëy di xam ne buñ sukkandiku ci président Macky Sall moom nag ma nga doon waxtaan ak moom ci nag wéer ngànnaay ngir mën a xool naka lañ mën def ba jeexal li nga xam ne moo di fitna li. Yéen kaay bii di eMedia.sn moo xëy dinu ko nettali ak Dakar Actu. Yéen kaay bi di igfm.sn xëy génneel ñu beneen gisin ci li nga xam kon moom moo di woote boobule. Yéen kaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ko ñoo di présidence bu Russie doon njiitu réew ma, ñoom ak li nga xam ne kon génn nañu ko ne président Macky Sall moom la waxtaan ak ñoom mooy naka lañ mën a def rek ba ñi nga xam ne ko ñoom ñoo dëkkul ci réew ma ñu fexe ba aar leen, mu doon rek sàmm li nga xam ne ko moo di seenu kaaraange. Waaye nag waxi wéer ngànnaay benn yoon tudduñu ko ci li nga xam ne kon moom moo di bataaxal bu génn na ko ca. Yéen kaay bi xëy di xam le ne bokk na ci tam li nga xam ne kon waxtaane nañu ko ca mooy lu jëm ci wàllu ko coopération doon lëkkaloo bu dox ci diggante Russie ak réewu Afrique yi. Yéen kaay bi xëy na kat fësal si ñaari version yi nga xam ne kon njiitu réew mi président Macky Sall génne na ko ci doole ci président de la République ak yeneen yoo xam ne kon fësal nañu ko. Deexale ko ci mbas mi di coronavirus. Yéen kaay bi nekk ci internet bi tey APS moo ñu koy jottali di ñu xamal ne réewum Sénégal niki ci bëccëgu ko tey gi ñetti nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji. Sunu naataangoo yi xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku bulletin bi nga xam ne kon jot nañu ko cay gisagun fi mu toll nii nag li nga xam ne kon moom moo di jàngoro ji du coronavirus nag waa Kër Docteur ñoom nag ñi ngi ci saytu ñenn si yoo xam ne kon ñi ngi ca li nga xam ne kon moom moo di bërëbu fajukaay ya. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ni kon jamono ji taux bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci wàcc na lool ci biir réewum Sénégal. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig daje ëllëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.